Ruu la installé wu. Soo dee tudd Yàlla, di moytandiku bàkkaar, di def yenn yi pratique yi, di lekk lu lew, day dem ba loolu day yeewu ci yow. Bu yeewoo ci yow, yaa ngi dégg, da ngay jékki-jékki di xam luy xew suba. Billaahi wallaahi tallaahi, fan yii keroog jeudi bële dañoo jógee wal fajiri bi ma defee émission ba pare, ma ànd ak Baye Mbaye ak Seexuna Silla.
Waaw.
Ma ne man de Cheikh Yérim Seck am na luy xew ci moom quoi, xaw ma lu mu doon nag.
Waaw.
Voilà, xaw ma day bëgg a def déclaration, xaw ma dafa am lu koy bëgg a dal, mais c'est sûr que ne man am naa sant lu ma wér ci ne Cheikh Yérim am na lu muy waaj a def daal.
Fekk nga ne am na lu am na lu mu waaj
Ñi xëy suba ñu ne takk na Astou Dione, ñi publier ko ci internet bi yëpp, ma ne voilà, lii laa doon sentir te géntuma ko, defuma ko, dama koo jeeneeraat ko, mu wóor ma ne lii lu tegaloo luñ may wax.
lu tegu la.
Comprendre nga? Loolu dafa am. Li may wax nii maanaam bu ma neexee ma wax la, ma mën naa maa la wax loo xam ne daal da ngay jàpp ne kenn waru koo mën a xam, ma xam ko man.
Waxaatal loolu ma ci dolli ma.
Ah non, jëru ko. Loolu su boobaa nag loolooy jaayu nag, man amul njariñ ma koy wax. Li may wax nii man saa bu ma ko waxee, ba ma koy wax ci Samba Sall, billaahi dimbali ko doo nga taxoon ma di ko wax.
Waaw. Pour mu jóg.
Barke Sëñ Touba, pour mu bañ a dugg ci dossier Sonko bi. Voilà, barke alquranul karim, billaahi bëggoon mu déggal ma ba heure bi fekk ko muy waaxu.
Te boobu loolu dimbali ko te
Farba Ngom am na lu ma ko waxoon, xam na ko, xam naa ko, dofut dara jëlu ko.
jóg na ci.
Ah, xam na ko, xam naa ko, man du ma fi nekk di wax man Cheikh Talif bàmmeel maa ko gën a dë, maa ko gën a nëbbutu. Voilà, man kenn du xam dara ci nit fekk maa la ko wax. Voilà, doo dox mukk ban ne la yow nangam fekk loola mën nga ko waxaloon. Man du may lu ma noonu, man du ma nit kooku.
Nitu sutura nga.
Voilà, mais Farba Ngom xam na, xam naa, Yàlla xam na. La ma waxoon, billaahi wallaahi watallaahi, dimbali ko dong ak bëgg mu nekk ci jàmmam, di daagu ci suuf si yii am jàmm ak salaam.
Dimbali ko doom ak njabootam.
Voilà, parce que suuf si moom saay ñi jot a dee ñi ngi tëdd, defuñu dara, ñiy dund nag même bu dee dañ lay tooñ sax ñi ngi dund rek.
Ñu ngi dund.
Waaw, baax na. Voilà, mais dafa am yoo xam ne boo gisee ak nit nekk ca te amoo foo mën a jaar fu dul wax, da nga ko koy wax rek. Bu la weddee sax baax na quoi, nga xam ne def nga li nga war a def.
Mais mën a déggee yow li nga waxaat lii yëpp mel ni Badio Camara nga fi wax mu war a moytuwaat de, kon amul keneen koo joxe ndigal.
Macky Sall kay nee naa ko da ngay daanu kay, loolu kay jeex na, bul rey nit ñi kon.
Da ngay daal procureur bi moom amoo loo ko jox.
Procureur ban?
Diouf
Non, procureur am lu ma koy wax, man jotewu ma ak moom dara. Moom daal na am fayda te am fula nag te bàyyi conférence yu ñorut yi.
jotee ak moom.
Waaw, ab procureur moom maa ngooyam bu waddee te ñorut day yàqi bañ.
Yàq
Day bàyyi ba wax ñor muy doog a wax.
muy doog a ñëw.
Waaw, waaye génn naan ay kabilin jaataak ay yu kenn xamut yoo xam ne boo paree booy dañ lay jël di la tiktokaat, loolu amul njëriñ daal.
Ak sa
Waaw, procureur rek maa ngooyam balaa ñor, balaa wadd na ñor ba noppi.
na ñor ba baax.
Waaw, day wadd rek ñu jël jëfandikoo, waaye wadd ba wax ba noppi ñuy jël di baxalaat ak di ci dolli xorom ak.
Léegi man li ma jaaxal, man ci dëgg laa la xam. Comme li ngay wax ni yi nga fi wax yëpp ñu teg ci bët. Lu ci ëpp daanaka bu dara xewee rek VAR bi ñu indil Cheikh Bara bu positif lay doon. Lu rafet lu ne waxoon na ko bu yàgg, mu leer na lii du montage. Am na sëriñ yoo xam bokkul nag sëriñ si nga xam dañuy bàyyi ba dara xew ba pare, bu vidéo bi duggee nga gis il y a 2 heures de temps xam ne lii léegi lañ ko dugal, ñuy wax wax yoo xam ne que yéen tappale yooyu nan ko moytu. Man lii da ngay gis ne ñoo naan Cheikh Bara waxoon na ko un an ci ginnaaw ak yooyu, mais damay gis li ngay wax ci dëgg ak logique. À chaque fois bu ma liiree commentaire dinaa gis 100 commentaires yu ànd ak yow, mais dina am quatre génn gaam yoo xam ne que dañuy déranger. Quatre génn gaam xaw ma répondre automatique yi la xaw ma lu mel noonu. Bu ko defee te yow dëgg laa la xamee te ñëw contraire wu ñàkk wax dëgg lan lay waxal ñooñu, boo amoon pic boo leen di dóor lan la? Comme ñi ngi lay seetaan nii nga xam
Loolu mooy waaye dama ne loolu boo mooy àdduna, loolu yi nga gis mooy àdduna.
waaw.
Boo àdduna da ngay wax li ngay wax, ki ko gëm gëm na ko, lum ci teg yëg-yëgam la. Ki ko weddi weddi na ko, lum ci teg yëg-yëgam la. Xam nga lu am solo te am solo rek mooy boo waxee ki kay weddi moom, ah, na ko të ticc ci mu dindi say wax teg fa dara.
Teg fa dara.
Loolu na ko të ticc. Man loolu mooy sama mission. Mais li may wax man kooku concerné wu ma. Moo lal di jaay doo nga yem, day am juróom ñu la romb jënduñu, am ko la romb ne eh am jaay ma nangam, jaay ma màdd, nga jaay ko mu continuer.
Dem na
Am na ñeneen ñaar ñu la romb ñoo xam moom du bëgguñu màdd, xooluñu la sax, dégg nga.
xool ñu
Am ñett ñu rombaat, kenn ki jënd, ñeneen ñaar ñu romb. Loolu mooy àdduna quoi. Amul kenn koy wax ñëpp gëm la, amul kenn koy wax ñëpp weddi la, point.
adduna mi ngi noonu.
Mais li ab am solo mooy ñi ma bëgg a def fenkat daa bari lool. Man demoon nañ ba tëjil ma groupe, boole ma ca groupe ba te yeguñu ko.
Waaw. Baat bi laa doon bañ a wax sax.
Man akama nag man nag Yàlla man damaa mus man damaa muslaay de.
Waaw, fenkat ñu ubbi la groupe.
Ubbi la groupe pour def la fenkat.
Sama xarit intime bu nekk RTS.
Waaw.
Daf maa mos a boole koo waaw naa noppi rek.
Non, ay code.
Gars yi daal dañ maa dugal ci groupe.
Waaw.
Santaane ma. Ñu ne topp nañ topp vidéo yi. Pour daane ko.
Waaw.
Di ko topp. Xam naa nag ndeysaan def nañ lu ne. Waaye génnewuñ dara. Ndax man moom Yàlla daa dogal li may wax. Xoromu ma ci sama cin, leblewu ma ci, fayu ma ci bor. Li may wax billaahi ni ma ko gëmee laa koy waxee.
Li ngay wax te
Même bu fekkonte ne daa dajeeg ma fen, damay xam ne lii laa gëmoon, lii laa wax.
Li nga wax.
Point. Léegi gis naa ñu génne benn vidéo bu yàgg. Xam naa li ma ci ñaaw nag loolu moom moo leen ci kii ñi naan mooy bi ma waxee ci ne Macky Sall day daanu. Gis naa benn waay bu naan moo fi waxoon lii.
Moo
Mooy ma ne buñ ma dooleeloon, Sénégalais yi mën nañu am expérience de vie bi ñu am, mooy di ko am 63 ans dee.
Ah, mooy loolu suñ première émission la xaw ma deuxième.
Mën nañ cee jóg suñ première émission. Loolu suma première émission ba léegi.
Waaw.
Kon li ma fi waxaat lépp amoo loo ma waar yow bu njëkk ba.
Waaw, wax dëgg bu njëkk ba.
Te li ma wax ku ko weddi nañ tëj pharmacie.
Waaw.
Pharmacie yi lu ñu fiy jël, lu ñu fiy dindi mooy ñi war a dee. Buñ naanee garab yi dee gi àndu.
Waaw.
Voilà. Ñun buñ demoon ba bañ dooleel médecine traditionnelle, ñuy fajoo suñ reen yii, ah, ni ñuy deewee wàññi ko.
Waaw.
Xam nga luy garab?
Ñuy dewaat
Xam nga luy reen?
ren mooy
Nun da nga naan nooyi, garab gi jël lekk. Garab gi na uf nooyi nga xëcc ko.
nga xëcc
Maanaam li ngay génne yow garab boo koy dunde, li ngay ñoddi garaba la ko jox.
garab la ko jox.
Gis nga boo safee, boo lekkee ba noppi, loo lekk garab la. Ceeb, dama ñambi, carotte, soble, suppeme, ñebbe, ceeb, naajo, loo mboq, loo lekk rek garab la.
Carotte, soble, supame, basante, naajo, garab la.
Soo paree tuur gi nga koy tuur dugub, loolu la suuf si di aspiré waat garab yi dunde ko.
Moo tax sax
Kon xam nga say tuur dugub moo nekkaat garab gi. Soo ko lekkaatee feebar yëpp manqué vitamine dong la. Mooy tax nga tëdd ñu samp la biteel nga jóg dem saw yoon.
manqué
Léegi nag buñ demoon ba nga xamante ne ñun suñ garab yii moo ñuy fajaat, li ñuy dund day yokk, ni ñuy néewee doole nii di kof kofi day wàññiku.
moo nuy fajaat, dañuy yokk di ko
Yenn maladie yu bari yu nu yëpp, ay bët ak ay tànk ak yooyu yëpp dafa am ay vitamines yuy dee ci sa biir yaram.
ay bët.
Vitamines yi bu dee, neer yi dee, loolu mooy tax doo mën a doo di am ay feebar.
Ner yi de
Ñun médecine la ñuy wax. Ñu naan non kii nee na day yokku fan quoi.
nit day yokk fan xolo.
Waa léegi man damay yokku fan.
Waaw.
Man damay yokku fan de.
Waaw, da nga yokk fan, day yokk fan.
Waaw, kuy bëgg war a dund 40 ans boo ñëwee ma dundal loola 50 ans, maa ko wax.
Waaw, 50 ans dégg ngeen ko kon.
Waaw.
Cheikh Bara nee na ko war a dund 50 40 ans boo ñëwee mu dolli la 50.
Sarax sarax dong day fànqoog dee di sarax.
Sarax rek waaw.
Nit yonent bi wax na ko, sarax day fekk nga war a dee. Nga sarxe dee nga fànqu.
Dina ko faa
Kon kay xanaa kon loolu man na maa fànqoog dee, ndax man naa laa digalub sarax nga def ko.
nga dugal ko sarax mu
Faju day tee dee. Am na ñoo xam ne billaay bu ñu amu doon xaalis ba léegi dee nañ bu yàgg. Dañuy jël avion dem ci tubaab yi ñu defaral leen ay fil, defaral lépp, ñu ñëw fii toog di dund.
di dund.
Bu paa yi maasee ak ñoom ku mu ci dal nga dee léegi. Kon kay xanaa tubaab bi dañuy yokk dund.
Dëgg Yàlla.
Ah mais nekk fii di wax wax yu ñàkk fayda yoo xam ne man daal man kum neex ne ma yaa mën a fen, waaye doo andi li ma fen.
Waaw.
Kum neex na ma yaa ñeme Yàlla, waaye doo andi ni ma ko ñemee. Dégg lu neex waaye dama wax man awma problème yooyu.
Waaw ko
Xam nga kaa wax la loo xam ne nii moo tax yow waaye rek laa mën a waxtaanal. Cheikh, man bu ma gisee nit di ma saaga ndey damay kontaan,
lu la ngay kontaan.
damay xam ne kii réeré na ma, xaw ma.
Saaga wàññiwu la dara.
Ah ñun ab donga.
Waaw.
Cheikh yow ñaata yoon nga wax diw ñu ne kaañ saagante, nga ñëw mu ne damay inna ma dëqëra, kii ne inna ma dëqëra, ñi ku ne gën a ñàngale ba kenn hee bii moo gën a ñàng, ñi daa dem.
Gañ sax ek kook yëpp. Ñu daan dem bind ko
Waaw loolu da nga yaakaar ne loolu daa jëkk ci ñun. Ñun dañoo defar ñun ay saaga ndey ak ay xamoo daraak ay sarlatan garabu garab ngaak yooyu ngay gis noonu.
defar beneen saaga garabu yàqkat yi la, maanaam dañoo mer rek quoi. Man ma sama dégg ko naan mokkalul xat samee ba naas.
Xam nga yàqkat, xam nga baatub yàq mooy lan?
Yàq mooy lan?
Mooy nga fekk mbir mu taxaw nga yàq ko.
Nga yàq.
Cheikh Talif, boo tabaxoon kër ba pare ma ñëw yor ab katal plan ne la dama yàq kër gi, da ngay tiit ndax da ngay xam ne boo ma bàyyee kër gi ma yàqu.
Moo yàq kër gi. Waaw, kër gi moom
Waaye bu nit yoree ab paaka ñëw naan la dama yàq kër gi, du la tee xëy, da ngay xëy xam ne waa ji xamul nu ñuy yàq kër.
loolu de logique la, xam naa ne
Ah moo tax man fii ne boo may jéem a yàq damay xool li nga ma bëgg a yàqee rek. Bu dee ay saaga dong damay xam ne yow pareegoo pour yàq ma. Mi ngi mel ne ma tabax immeuble nga yoroog lañ set naan da nga koy daaneel, daa xotil garaaw teppil ba suba mo teppil.
suba grave ay waxu dof la boobu.
Nun ay Baay Faal lañ. Nun Cheikh Ibra Fall danoo yar.
Kajoor koo mos a saaga ndey moo la yoreel bakkan. Dañ naan diw damaa saaga woon ndey, fu mu mën a jaar maay jël bakkanam. Cheikh Ibra ñëw baase affaire bi ba nga xam ne da nga naan da ngay yor sa kaasu café, ma yor kaasu café, nga tipp ma tipp, ñu ne ñu naanante café continuer. Noonu ay Baay Faal lañ, yooyu lijjantiwuñ ko.
Ay bay
Ay charlatan ak fenkat ak c'est pas faux, loolu garaawut.
fen kat ak
Bun dee charlatan te amul problème quoi.
xeet boobu.
Mais man daal li may tabax yow xamoo lu koy yàq ba koy yàq moom.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Non, man de loolu sax bi ma xoolee ñu ne xat sàmmee ba naa si ma ne kii tagg na Cheikh Bara. Am na imaam yu nekk Dakar, mën nga cee wàññi 100 yoo xam ne nga bu leen bëggoon tam.
Non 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 non, loolu sax man bëggum. Am na koo xam ne damaa ñaan ci Yàlla dund ba dee du ma ko gis, du ma ko tudd, li may wax it du ma ko dégg.
Doo ko gis, doo ko tudd, doo ko dégg te doo bëgg a mel ne moom.
Parce que benn mooy gis ku ko gis gis ku ñàkk njariñ,
Waaw, ku ko dégg dégg ko ñàkk.
ku ko dégg dégg ku ñàkk xorom te ñàkk xam-xam.
Gis na commentaire kat nit ñi ko da nga soxor.
Dégg nga? Kon daanaka amul solo. Waaye dafa am loo xam ne bu dee nee nga nit da ngaa nekk xaritam, daan fanaan néegam, naan mokkalul xadd sàmmee ba suuf, loolu kuy fanaan néegum nit waru koo xam. Xam nga ku ko war a xam? Kuy jàngal nit.
Ko jàng.
Waaw, da nga ko waroon laaj ba xam ndax ko da nga ko doon jàngal wala jàngaloo ko. Waaye yow mosoo maa jàngal ba noppi naan mënoo tari xadd sàmmee ba suuf, xanaa da nga ma doon téyel may tari.
Wax dëgg Yàlla, comme xanaa seetaanul débat ba amoon Walfadjri, yow ak imaam yi sax.
Cheikh, non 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 non, déedéet, dama ne xam nga loolu sax garaaw. Dama ne koo xam ne yow dalalu la baa jàngalu la ba xam fi sa ëlluwa yam, naan la fii la sa ëlluwa yam, da nga koy laaj ndax dëgg li ngeen séqoon jàngale la woon wala xarito. Cheikh, yow mën mi nit mën naa xaritoo ak yow te xamul ba xam mokkal nga am dara mokkaloo ko.
Wax dëgg Yàlla, mën na ko xam parce que ñu daal mooy loolu.
Waaw, non, nit ñi dañoo wérut. Waaw, waaye amul problème, dafa am ñoo xam ne rek
Mais soxor lan la mën a wàññi nit? Soxor ak lu koy indi ci nit? Ba nit ki bu soxoree, yaayam day soxor ci force, baayam day soxla ci soxor force magam, wala soxor moom noonu du noonu.
soxor mi ngi mel ne ngay carte mariage, adduna bi ni carte mariage ñu baata rek nga kupp rek, waa ji jël ñeenti as, yow amoo as, ni carte gi tëddee la neexut, moo la arrangé wut, neexu la daal.
Waaw. Ni kàddu gi moo la arrangé.
Dafa am ñoo xam ne niñ xoolee adduna ñoom position bi ñu taxaw baaxut ci ñoom. Da nga nag ñu bëgg a saltel carte gi. Loolooy soxor gaa dañ koo baatare gaa yi, waa ji jël ñeenti volet, xaw ma ñeenti volet wala as trèfle ka cœur ah bëroot.
Waaw, loolu mooy soxor. Waaw, man carte moom kii mi maîtrise ma ko.
Waaw, man xam naa ko de. Ñeenti volet la, ñaar tout lañ jël, mu jël ñeent ñetti volet yi, jëlub as, jëlub neuf, taxaw di la xaar.
Waaw.
Nga xool carte gi xam ne arrangé wu la, nga siisu. Ñi soxor ñooy siisu maan yi, mooy ni mbir yi tëdde dañ koo xool arrangé wu leen.
Si suma
Waaye noonu bu nu nandate woon adduna kenn noosut. Fii ne Macky Sall moo la bi problème.
kenn waaw.
Barke sëñ Touba, sëñ Bass Abdou Khadir mii ngay gis moo la ëpp ay problème 100,000 yoon.
Waaw.
Dana bëgg a tëdd du tëdd, dana bëgg a nelaw du nelaw, dana bëgg a waxtaan ak waa këram du waxtaan ak ñoom, dina maanaam amul vie. Ku la gën a kawe ak dund ko, maanaam koy ñee bis boo ko làmbatu woon xam ne maanaam waroo ñee affaire bi.
Waaw.
Boo bañee soxor, xam nga lay def yow li nga yor ci carte gi, yow na baax ak yow rek.
Waaw. Waaw, nga baax ci yow.
Waaw, xoolal ni mu la arrangé rek nga tege ko noonu.
Nga dégg ko.
Mais jërul ngay siisu parce que yow bu fekkente ne ñi baatare nañ carte gi, yow amooy volet, kii ami volet, ki yor volet yi bu muusee boo bëggee yàq carte gi day lànk rek.
Waaw. Waaw. Day lànk rek.
Waaw, am na ñoo xam ne ku leen faale lañ bëgg, bu leen faale.
Bu leen faale, bu leen faale. Kon daal soxor, mais soxor moom du nit ki du ko yaayam du soxor mu soxor ak yooyu mu doon
Waaw, non non, du loolu, du loolu, du loolu. Soxor moom ni ma la ko waxee rek, dafa am ñoo xam ne leen Yàlla def moo leen neexut.